Hello, assalamu alaikum guys, welcome back to BEC Bamba English Coach. Ngeen si ànd seen coach Bamba. So today guys, suñu leçon bés bi dañuy jël ay vocabulaire ak ay expression yu am solo yoo xam ne gisoon nañ ko si suñu leçon bi passé, mu nekkoon dialogue bu neex. Kon bii mooy deuxième partie bi, alright? Kon su fekkee seetaanagoo leçon boobu noonu, ñu ngi lay wax nga dem seetaan ko, ndax moom ak leçon bii nii ñoo bokk. Bii mooy partie numéro 2 bi. Kon leçon boobu moo nekk dernière leçon bi nga xam ne dugal nañ ko si suñu chaîne bii nii. Su fekkee yaa ngi soog a ñëw chaîne bi, su fekkee yaa ngi soog gis suñu vidéo, nga bëgg jàng anglais di ko jaare ci làkku olof, abonneel, bës cloche notification. Su ko defee bépp leçon, bépp vidéo buñ dugal, nga mën see teel a jot. Ok guys, let's get down to the lesson.
Bamba English Coach.
Oh yeah, so guys, ci biir leçon ba gisoon nañ fa ay vocabulaire, ay expression yu neex. Ok, dañ si jël yenn yi wala yi nga xam ne moo ci gën a fës, yi nga xam ne yow soxla nu baax ñu gën koo expliquer, gën koo indi si ay contexte, su ko defee nga gën a mën a xam naka lañ koy jëfandikoo. Ok, what have you been up to guys laa lay njëkk a indil. What have you been up to? Amoon na ku ko waxoon, Saliou waxoon na ko, xaw ma Saliou, xaw ma Aliou, am na ku ko waxoon ne what have you been up to, ci loo nekk. What have you been up to, ci loo nekk. Kon what have you been up to mooy ci loo nekk, ci loo nekk. Alright, what have you been up to? Kon am nga nuyoo yu bëri, am nga hello, hi, how are you? Waaye soo bëggee waaye sa waay yow ci loo nekk, neel what have you been up to? For example, su fekkee da nga bëgg wax ne sa waay yow temps yi raar nga de, ci loo nekk, temps yi raar nga, ci loo nekk, jëlal phrase bi: you've been out of sight these days. What have you been up to? You've been out of sight these days. What have you been up to? Mu ne saa yow temps yi da ngaa raar, temps yi kenn gisu la. You've been out of sight these days mooy temps yi da ngaa raar, kenn gisu la. What have you been up to? Ci loo ne, ci loo yëngu ba raar. Kon gis nga loolu mooy what have you been up to. Kon genre question nuyoo la yoo xam ne ok mën nga ko di jëfandikoo. Alright guys, bi si tegee si vocabulaire yi leen indil mooy hanging out. Mu nekk woon I'm just hanging out with my friend, damay doxantu ak samay xarit. Hanging out mooy doxantu, wala hang around mooy doxantu ba tey. For example, soo bëggee wax dama nañ doxantu, neel let's hang out. Nañ doxantu, nañ génn di doxantu. Let's hang out, let's hang out. Nañ doxantu, nañuy doxantu, nañ doxantu, let's hang out. Wala exemple bi jëlal we should hang out sometimes. We should hang out sometimes. Mu ne yenn saay nag dañoo war di doxantu, sawaay nag yenn saay dañoo war di, alright, dañoo war di, ok, dañoo war di doxantu. We should hang out sometimes. Okay guys, the next one mooy by the way. Ok, by the way, by the way, ndax Saliou nee na ko by the way, what are you doing here? Yow sax looy def fii? By the way mooy yow sax, wala sax d'ailleurs. Moom benn genre kii la boo xam ne dalay jënd, dalay jëlee ci benn wax yóbbu la ci beneen wax. Mooy d'ailleurs, nga wax ba pare bëgg tëj wax boobu, bëgg commencé waat beneen wax. Anglais dañ koy jëfandikoo lu bari. By the way ci baat yooyu noonu la bokk. Ñu xool exemple yi pour nga gën ko mën a understand. Ok, I like Messi. Man Messi dama ko bëgg. I love wala I like Messi, dama ko bëgg. By the way, who is your favorite player? Waaye yow sax kan mooy sa joueur préféré? Kan mooy sa joueur préféré? Nga ne ma Sadio Mané wala Cristiano wala kum doon rek. Kon gis nga foofu noonu by the way mooy d'ailleurs, waaye yow sax. Kon gis nga dafa jóge ci benn wax yóbbu la ci beneen wax. Loolu mooy by the way. Ñu xool beneen exemple nga gën ko mën a comprendre, ndax exemple muy gën a bari rek mu lay gën a, ok, mu lay gën a jàppale. Ok, ba tey ci exemple by the way mooy I'm coming soon. By the way, are you ready? I'm coming soon. Waaw, man de maa ngi nii di ñëw de, léegi ma ñëw de. By the way, are you ready? Waa yow sax pare nga? D'ailleurs, par ailleurs, yow sax pare nga mooy d'ailleurs ci français. De français d'ailleurs la koy wax. Anglais, olof moom jàpp naa ne yow sax wala boog genre yooyu daal na koy waxee, wala boog képp koo xam ne am na baat bu gën a kii ci olof rek ba tey mën na ko wax ci commentaire yi. Mais ci français mooy d'ailleurs. Man nag damaa jàpp ne yow sax la ko olof di waxee.
Ok, I'm coming soon, maa ngi ñëw. By the way, are you ready? Waa yow sax pare nga? D'ailleurs, yow sax pare nga? Kon gis nga foofu dañu utiliser by the way. Beneen exemple si by the way, mbokk mi: I drop my wallet. By the way, do you have some coins? I drop my wallet, dama waddal sama, ok, sama kalpe. Wallet mooy kalpe. By the way, d'ailleurs, do you have some coins? Ndax am nga quelques pièces? Coins mooy pièce, comme pièce 200, 100 francs. Xëy na daa soxla weccet. I drop my wallet, dama waddal sama kalpe. By the way, yow sax, do you have some coins? Ndax am nga, ok, ndax am nga quelques pièces? The next one ba tey ci by the way: the match has started. By the way, is Mane on the pitch? The match has started, mu ne match bi commencé na de. By the way, d'ailleurs, is Mané on the pitch? Ndax Sadio Mané mu ngi ci terrain bi? Ndax Sadio Mané départ? Ndax Sadio Mané mu ngi ci terrain bi? The match has started, match bi commencé na de. By the way, is Mané on the pitch? Et puis sax wala d'ailleurs, ndax Sadio Mané comment, ndax Sadio Mané départ, ndax Sadio Mané mu ngi ci terrain bi? Kon guys, noonu lañuy utiliser by the way. Beneen bi ci exemple yi nga xam ne indi nañ leen ko ci expression yi nga xam ne indi nañ leen ko, am na fu ko waxee Saalu fi ko waxee: "That's good, tell your mom I said hi." That's good, loolu baax na. Tell your mom, waxal sa yaay, I said hi, nuyu naa ko. Kon soo bëggee wax ci anglais nuyul ma diw, neel "Tell your mom I said hi", waxal sa yaay nuyu naa ko, nuyul ma sa yaay. Wala nga ne "Tell your mom I said hello." Ba tey tamit mën nga jëfandikoo hello, nuyul ma, ok, nuyul ma sa yaay. Ok, kon noonu lañ koy jëfandikoo. Waaye nag su fekkee danga bëgg dem nuyoo ba nga maanaam nga dem si sa yaay ne ko diw nee na diw nuyu na la, bu boobaa li nga wax "Abdou said hi", wala nga ne "Abdou said hello", Abdou de nuyu na la. Kon gis nga, neel sa yaay, waaw, nuyul ma sa yaay, neel mooy "Tell your mom I said hi." Yow nag sooy dem di yóbbu nuyoo bi, neel "Abdou said hi", wala nga ne "Abdou said hello." Waaye su fekkee da ngaa bëgg wax ne nuyul ma waa kër ga, nuyul ma waa famille ba, nuyul ma waa kër ga, neel "Say hi to the family for me. Say hi to the family for me." Nuyul ma waa kër ga. Say hi to the family for me. Nuyul ma waa kër ga. Ok, léegi soo yóbbu nuyoo ba nag, looy wax? Exemple, nga ne "I saw Saliou and he said hi to y'all" wala "to you all". I saw Saliou, man de gis naa Saliou, and he said hi to y'all, te moom nuyu na leen yéen ñëpp. Waaw, Saliou de daje naa ak moom, waaye mu ngi leen nuyu yéen ñëpp. I saw Saliou, gis naa Saliou, and he said hi to y'all, wala nga ne and he said hello to y'all, mu ngi leen di nuyu yéen ñëpp. To y'all, to y'all, he said hi to y'all. Loolu américain ñoo koy wax lu bari. Kon mbokk mi, loolu moo nekkoon suñu leçon bi si mu nekkoon expression yu am solo lool. Kon su fekkee abonné ko, abonnel, su ko defee ngay gën a mën a jàng anglais. Waaye nag képp koo xam ne bëgg na see jàng anglais formation spéciale, mën nga jokkoo ak ñun si numéro WhatsApp boobu noonu nekk si suuf. Am na ci formation yoo xam ne ci ay vidéo la, am si yoo xam ne si ay audio la ak texte. Soo ñu contacter si numéro WhatsApp boobu rek, dinañ la boole si formation bi, wax la naka lay demee ak nooy def ba bokk si. Kon guys, see you soon on BEC with your coach Bamba. Goodbye.